Bi sababil xamli. Lan moo ko waraloon? Dafa teeñoon ci prison bi, bañ taqal ko benn buum ci baat boo xam ne mercure lañ ci defoon pour rey teeñ boobu. Tamit du fi fihi mi'atu wa xamsuuna, maanaam donga yi dañ koo barkeeloo, jënd ko. Léegi moom ñoom buñ fi waxaat jooy néew, bu ku fi jooy sa néew, bu la waxaa bis waxee danga ko saaga ndey, parce que nee nañ fi wa xasala fil janaazati dajiij wa bukaa, ay yuuxu, gaay di fëlaxu ci suuf si di yuuxu. Léegi pare guñu de, xam nga fële waxoon na jàng nañ alxuraan, mais fii wàcce kaamil la wax mu leer. Wa xutimat, xam nga xatmu alxuraan mooy kaamil. Nee na wa xutimat lahu xatamaat kasira, dañ ko wàcceel ay kaamil yu bari, dañ ko wàcceel ay kaamil yu bari. Nga defe ni gaa yi jeexal nañ, jeexalaguñ. Xam nga waxa bi si nee na ziyaara ji bàmmeel dafa xaraam, xataa bu yonente bi. Ah, léegi déglul ñoom Ibnu Taymiya nee na wa taraddada naasa, nit ñi dañ doon baagante, wa taraddada naasu, nit ñi dañ doon baagante, ila xabrihi, jëm ci xabru Ibnu Taymiya, va et vient, va et vient, ayaaman kasiira, bis yu bari. Xam nga mënoon nañoo tappale naan bisu rob bi la. Xoola, ayaaman kasiira, maanaam biñ ko robee pare gaa dañ doon va et vient. Waaw, laylan wa nahaaran nag, guddi ak bëccëg. Waaw kay, guddi ak bëccëg kaay dañ doon yaale bàmmeelu Ibnu Taymiya. Léegi kii bu la waxee ni ziyaara ji bàmmeelu yonente bi dafa xaraam, loo ko war a wax?
Xanaa ñëpp xoonam rek.
Ñàpp xoonam kay ba mu tëdd. Ñaa ngi tuub bu baax.
Seet ak sëñ Demba, li am na solo de, lii kii saay.
Demba, Demba mën a goo dem de. Demba foofu moom mokk na. Waa Demba, ndax ñoom tajisim bi ñuy wax ci yàlla dafa am karaw bu baaraam, yàlla dafa am baaraam yu gudd, day takk jaar or, day toog ci sées bi, malaaka yi daal di koy yanu. Bu demee ba nga xam malaaka yi dañoo sonn sax, daf naa leen wax leen laa hawla wala quwwata. Loolu moom ndax mën nga ñu cee dikkal?
Waaw, boobu boo gisee maanaam foofu tashbih bi nga xam ne te foofu sax dafa garaaw, parce que aqida boobu noonu aqida yahud la. Temps fan yii rek maa ngi doon lire benn téere boo xam ne si loolu la doon wax quoi. Téere bi daf lay defal muxaarana, maanaam mboolem aqida yi nga xam ne wahabis yi dañ koo fas ni mu nekk ci téere yahud yi, nga xam ne li ñuy wax isbaatul xadd lillah, maanaam saxalal yàlla limite ak di ko saxal ay kii nuzul, maanaam yàlla day wàcc, ak par exemple tawaaf bi ñu yàlla day yatuufu boobu na yàlla day wëndeelu, maanaam ak comme loolu nga waxoon ne sànq yàlla bu toogee ci kaw aras day bu meree day diis ci ñi taawu aras, ba léegi bu leen sawee ay baat buñ ko waxee mu oyof ci ñoom. Maanaam gis nga yii yëpp soo demee ci téere boobu noonu da lay indil fi mu nekkee ci téere yahuud yi ak ni ko gaa yi jëlee teg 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 teg, moo xaarana la lay defal, indil jëlal la fii tegal la fii, nga xam ni ñoom pas-pasu yahuud 100%, 100%, maanaam ñoom li ñuy saxal yëpp maanaam pour dëgëral seen aqida boobu noonu. Waaw, dañuy jël ci pas-pasu yahuud yi di ko dëgërloo. Non, xam waa bisi neex na billaay, boo ko xamee boo leen di dégg ñuy wax ni ay reetaan da lay jàpp sax.
Demba doy na waar quoi.
Billaay, xale yu ndaw yi xamul nag laa yërëm, maanaam ñi nga xamante ni ay victime lañ.
Demba, comme yor nga ordinateur, dugal ñu ci foofu. Man moom benn téléphone laa yor, moo tax moom sama débat man ak ñoom du bari. Ñu ngi ci suuf di déglu, dugal ñu foofu rek.
Sëñ Demba, pourtant lii Naa ko dagg, naa ko dagg de, lii naa ko dagg de.
Ñu ngi déglu.
Moo tax ma bëgg mu seetlu quoi, naa ko dagg de.
Téere bi nag, xaaral ma xool ba xam moom dama xamatul ba xam ci machine bi la ne wala ci portable.
Message bu am solo.
Xaaral ma xool ko tuuti.
Ndax day noppiloo borom wax ju bari yi, booy yi nga xam te ñu ngi ci kanam bi bëgg nit ñee ko wax. Téere bi lii moo leen noppiloo lii.
Demba kay, yàlla yàlla fay la. Li nga def moom am na solo lool ma.
Dikri baadi karamatihi, maanaam ay karaamay Ibnu Taymiya. Waa bis li muy weddee karaama yëpp, karaamay Ibnu Taymiya de, ay ci xam yoo xam ne ñëwagul, maanaam gis nit xam aajoom te waxu la ko, yooyu Nga xam ne gis nit ak nit ñëw ci dëkk bi, nga yëg ni diw mi war naa ñëw ci dëkk bi, dafa am aajo, nga fajal ko ko. Yu garaaw yooyu ñoo fa nekk.
Demba, Demba.
Waaw.
Wahabis mooy ma.
Parce que lii buñ ko waxtaanee, booy ni leen mais taxaw leen, yéen a ñu doon wax siyaare bàmmeel nangam sangam, loolu shirk la yéen. Mais te yéen ndekete sëñ bi siyaare nañ ko, ndekete sëñ bi barkeelu nañ ci néewam bi. Mais xam nga booy am na ci ñu xaw a yeewu tuuti. Moo tax Mor Kébé daf doon waxtaan ci Ibnu Taymiya, sëñ Ousmane mii xam na waxtaan bi may wax. Mais Mor, gis nga buntu boobu ma doon wax noonu, faatu geeg yëpp da koo dem ba jub ko. Xam nga lu mu nettali? Dafa wax ni waaw, Ibnu Taymiya bi mu faatoo, dégg naa nit ñi dañoo bare, ni ñu baree mosuñoo gis nit ñu baree noonu lu dul bi Ahmad Ibnu Hanbal faatoo. Mais gis nga bu puusoon juste deux phrases wala kii rek day dugg ci li ma doon wax. Mais Mor foofu la ko dagg, foofu la ko dagg de. Te dafa nettali carrément ne Ibnu Kasir mi nga xam ne moo bind téere bii, ci même page bi ci la dem. Mais xam na ni lii bu ko waxee booy du baax, parce que liñ leen doon gëmloo ak li nekk ci téere yi bokkuñu. Wahabis dafa foo, maanaam même aqida dëgg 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 bi wahabis gëm, booy yi xamuñu ko. Maanaam tey jii xam nga booy de imagine boo leen waxee ne yéen da ngeen a gëm yàlla juy daw, yàlla juy toog ci aras ak yàlla ju am ay loxo ak yàlla, dañ naan gëmuñu lool. Te waxuñu dëgg de, loolu moo nekk seen téere. Booy yi jànguñu, xamuñu lu xew, te mag ñi duñ leen, dañ leen di nëbb dëgg gi, parce que bu dëgg gi leeree booy yi dinañ leen wedd. Loolu moo nekk ci wahabisme, maanaam ñi ci kaw seen intérêt la ñuy défendre. Ñoom buñ ne wahabisme mën nga cee sóobu boo dee xale, mais boo demee ba nekk mag da ngay xam ne lii ay caaxaan la. Maanaam slogan bi ñu doon wax wahabisme diine xale la, ku màgg bax, loolu dëgg la de. Gis nga Ahmed Lo mi ngay gis nii bàyyi na bu yàgg, bàyyi na bu yàgg yàgg. Yéen da ngeen a comprendre, maanaam xam nga jiite nekk tête de file, jiite daawa bi, bàyyi nga, mais mënoo wan booy ni bàyyi naa. Mais gis nga discours am yi muy jël naan jàmmook naa dañoo war a naan dañoo war a, te moom fekk bind na ay bind yoo xam ne ci taqdisul asxaas ay moo gën a bon lu nit mën a wax ci lu bon. Mais xam na ni ba mu koy bind intérêt bi doon dabu rek. Mais fi mu ne nii bi mu demee ba màgg xam na ni la mu doon wax yépp du dëgg.
Da koy réccu.
Voilà, mais nag bind na ko ba pare mënatu ci dara. Moom rek mooy seul nit bu bind téere ba pare bëggoo ko tudd téere bi.
Waaw Demba.
Téere bi mus ngeen a gis yéen benn wahabis buy waxtaan jël référence ci taqdis, mus ngeen koo dégg?
Maa ngi jégalu Demba, doo ñu laalal tuuti ci taxdis.
Mus ngeen a dégg Benn wahabis?
Laalal ñu tuuti ci taxdis.
Dama ne est-ce que mus ngeen a dégg benn taalibe buy waxtaan tudd Taqdis?
Duñ ko ñoom kay duñ ko tudd, boo ko tuddee ñun la ñun la bàyyi. Waaw, leeral ñu tuuti ci taxdis comme li mu wax mag ñi ak ci tasawuf.
Du mag du ndaw, du borom téere bi sax du ci débat, borom téere bi sax du ci débat.
Xam nga, waaw, xam nga taqdis moom man sax man li may faral di wax dama ko seexloo liir man, wax dëgg yàlla taqdis. Benn kii nag moo ci gën a naqari mooy fi muy waxe Cheikh Omar Fouti naan dajjaal. Boobu moo ci gën a faraat man, boobu rek ci laa jéppee docteur Lo ba mënuma koo toléré dara. Xoolal yow, xoolal yow al mujahidul akbar, yow góor yàlla boo xamante ni dundam bi da koo jeexal ci lislaam.
Li mu wax Baye Niass nag.
Jël jaaseem di xeexal yàlla, benn imbécile boo xam ne ñëw toog naari fay ko xaalis mu wax wax ju ñaaw joo ci xàqu góor yàlla bu du mel noonu. Ba pare ni ñaw ñëw waaral toog nag mel ni waxu ko. Sa waay boo waxee nag tuujam yi di fët fëti naan waa fan la docteur saaga. Mais nit yow ku toll ne Cheikh Omar Fouti yi nga naan dajjal la, wala nga naan kii boo demee saytaane moo ko man vraiment saytaane moo ko dugg, wala moom mooy dajjal ci boppam. Loolu moo tax docteur mënu ma koo baal abadan.
Wala ay
Moo tax booy des fois bu ma ci tax ngay wax man leen yéen.
Ñoom koo ci wax dafa juum la lay wax. Non, docteur bu waxee loolu dafa juum, mais ñoom dëgg lañ la maanaam Dëgg ñu jël ko Ñu jël ko def seen poche.
Ay fen de. Juum na de. Moo ko tey de.
Ñoom problème boobu la.
Tey nga bëgg a ñëwaat bëgg ñoo gëmloo ay maanaam ñu jàmmoog ñii. Ma ne pourtant kii wax na dëgg, parce que moom lii mu wax nii wax na dëgg. Docteur moo leen gëmloo lool ba pare nag delleeku dellu mel ni docteur moom bindul dara, naan waaw téere boobu ñu ni maa ko bind.
Docteur mbaam la.
Waaye da nga koy xoolaat des fois, da nga koy yërëm sax, nga xam ne kii yàq na dundam, billahi wallahi, yàq na dundam. Nitu Yàlla yi kenn du caaxaan. Man aada li waliyan faqad adantuhu bil harb. Yàlla lu mu wax du dañ. Képp koo xam ne noonu nga wàlli yoom, Yàlla déclaré na la guerre.
Ba ci seeni sët sëtaat kenn du génne ca ne am wax naa ca wax ju ñaaw.
Xoola bërëda yi, booy bërëda waxaal bi si amuñu benn téere bu ñuy dellu pour jàng lool. Moo tax fu leen sufiyaan koy jàpp ñuy bëgg a dee. Jàngaluñ leen dara lu dul weddi weddi ak takfiir. Aqida bi baaxul, lii kufru la, lii yéefar yi naan boo ko laajee nu ñuy jàppoo.
Am na ku may partagé nii ay vidéo yi daanaka mat na 100 vidéo yëpp ay wahabis la, kenn xamul si ay farataam. Vidéo yaay nii di wadd rek ñu lay dugalal vidéo yi.
Dama ne dañ leen koo bindalul, dañ leen a bindalul benn téere bu ñuy dellu pour jàng lool. Xam nga ñoom fi instant nii ma wax la, boo gisee wahabis si tey jii nii seen taral giñ taral ci seen waajur, sarxu sunna bu Barbaxaari bi leen docteur loo jàngal boobu moo yàq xol wahabis. Pour nga xam sarxu sunna bu Barbaxaari ci lañ leen waxee ni leen ñun ñi tudde ahlu bidaa nee nañ reetaan jëm na ci ñun sax daganu bokk ak ñun, nee na bokk ak yahuud ak nasaraan yi moo ko gën. Ci ngay comprendre wahabis nan moo tax muy ñàkkee teggin waajuram, mën a xëy bàyyi ko du ko faale. Foofu lañ leen koy jàngale. Maanaam ñoom au lieu que ñu intéressé wu ci jaam bi lu muy jaamoo boroomam, moom yitte woo ay ayib bi boppam, ni Seydina Alioune waxoon ni tuuba liman shaghalahu uyubuhu aybuhu an uyubi naas, maanaam texe ñeel na ko xam ne ay ayibam doy na ko walis ayibu ñeneen ñi. Wahabis nag moom wax ci ayibu jàmbur dañ leen di jàngal. Ak koo wuuteel mën xëj, bul wax ci moom lu baax, del wax ci moom safaan bi nga xam ne bul wax ci moom lu baax. Lii ci ay téere lañ ko bind de, billahi lazi. Sëñ Ibra Faat def na ci ay leeral yu am solo.
Gis naa ko Ibra Faati.
Waaw, voilà, loolu maanaam wahabis loo gis mu koy def nii dañ ko jàngal ci téere la nekk.
Tey suba nee na ñoom liñ jàngale mooy dañ ni julli ñi seen kii seen jullit du mat mukk li ak fii ak reyuñu truux yi, mooy waa tarixee ba génn bañ jeex tàkk. Nee na fii ak loolu amul rek seen jullit du mat. Ñoom foofa lañ ne.
Sëñ Ibra Faati gis naa ko.
Loolu lañ leen gëmloo. Moo tax ñi nekk fii, ñi nekk Sénégal, dama lay wax benn affaire, dañoo amagul doole. Ñi ngay gis ñuy yëngu ay Burkina ak consort, ñooñu dañoo faa am doole, mais ñi nekk Sénégal ñoo gën a bon xol ñooñu. Ñii buñ amoon doole tey, bu ñu xëyee, ma wax la seen première mission lan la, mooy dem Touba toj jumaa ji ni ay xërëm la, dem Tiwaawoon toj ko ni ay xërëm la, jàll Kawlax toj ko ni ay xërëm la. Loolu la ñuy njëkkee doog a jublu ci nit ñi pour nga xam. Ñii maanaam liñ leen jàngal dëgg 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 dëgg, ñun jàppewuñu ay jullit. Pour bu xool même bu ñuy julli suñuy jàqani ñàkk pexe la, mais gëmuñu ñu, ay yéefar la ñu jàppe. Te loolu sarxu sunna bu Barbaxaari boobu moo ci gën a jouer rôle bu grave, parce que booy dañ naa ŋàmm toog docteur Lo di fen, booy di ko naan comme ruy, lu mu wax ñu encaissé, jàpp ni lii Yàllaa ko wax akub yonentam, te Yàlla laalewu ci, yonent bi laalewu ci. Sarxu sunna bu Barbaxaari, nga xam ne Barbaxaari moom mooy def ay taaliqaatam, ay commentaire am, te commentaire yooyu noonu moom la ñuy gëmloo booy endoctriné leen ko ba ñoom moom la ñuy doxee. Nga xam ne dañ ci gis koo xamante ni waajuram da koy noonoo ba pare gëm ni loolu lim nekk noonu mooy dëgg. Gisu leen Xaadim Njaay, benn waay laaj ko ni ko samay waajur dañ maa mere ba di ma ñaan Yàlla, mun ko loo def? Mu ni damaa nekk ci alxuraan ak sunna. Mun ko du la wàññi dara. Xoola yooyu tappale. Alxuraan ak sunna kañ lay tàggale waajur ak doom? Nan la leen di tàggale? Yàlla li mu jàng te moom est ce que bu ko waxoon Yàlla li mu wax ci alxuraan, Yàlla li mu wax ci alxuraan, te ko Xaadim Njaay ne ko woon hee, mu ne ah, mun ko Yàlla nee na wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka alkibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Waaw, léegi lu tee mu wax ko loolu? Ñu ko Yàlla dafa wax ni te xoola foofu suñu borom dafa am ñaari mbir yum lëkkale. Suñu borom buy dàq bokkaale en général lu ciy teg mooy topp waajur. Yàlla dafa dogal ni bu kenn jaamu ku dul Yàlla. Dogal naa man Yàlla ne bu leen jaamu ku may man. Lam ci teg mooy ngeen rafetal jëm ci ay waajur, ni kenn ci ñoom bu leen mag dabee wala ñoom ñaar, bu leen wax baat bi gën a ndaw mooy miccitu leen lu mel ni uf, bu leen gëdd, na nga leen wax wax ju tedd, na nga leen ñeewante, na nga leen di ñaanal sax ne Yàlla, Yàlla na nga yërëm samay waajur yi niñ ma yërëme woon ba may ndaw.
Yàlla waxaat ni wa wasayna al insaana bi walidayhi xusna. Nga xam ni fi Yàlla di bañ nga topp leen mooy ci bokkaale, ñu woo la ci loo xam ne ak bokkaale la. Mais même say waajur bu ñu nekkoon ay mushrikuuna, Yàlla daf laa digal nga dëkk ak ñoom ci ak njekk, waaye buñ la bokkaale loo Yàlla. Mais wahabis mooy dem ba gëm ni moom mën naa sànni fële waajuram te du ko wàññi dara. Yonente bi alayhi salaam mos naa toog saxaaba yi ne: "Ala uxbirukum bi akbaril kabair?" Ñu ne: "Balaa ya Rasulullah." Bi mu wane ashirku billah, bi mu ci teg wa uququl waliday. Nga xam ne ñaar yooyu gis nga ni mu leen lëkkalee. Mais wahabis nag day yàq sa bopp ba nga jàpp ne say waajur mën nga leen a ñàkke teggin te du la wàññi dara. Nga xam ni aqida bu bono bono bon lañ yor. Ñu ngi tuub bu baax di dalal mbokk moom di doog, incha Allah.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi. Fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.